Mbokk yi, salaamaaleykum, amati mbégte dajewaat ak yéen. Nañ leen ko waxee woon démb, am nañu taw yoo xam jot nañ ko nemmeeku ca bët gànnaar réew mi, foofu ci Thiamène Kayor, ndax foofu dem nañ ba am fa 50 millimètre ak 7. Waaye nag ca bët saalum réew mi, ci féete côté soowu, foofu itam ci Karantaba am nañ fa 20 millimètre ak 3. Waaye nag mbokk yi, ñu ngi leen di yëgal ni dañu am ay ba tey ay dënnu yu ànd ak ay taw ci dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët saalum réew mi na, rawatina ci Casamance, te loolu dina dem ba rogalaat ba laal dëkk yi nga xam ñoo fare ci diggi réew mi. Suba incha Allah bañ ci yegsee, ñoo ngi nar a xaarandi asamaan soo xam dina xaw a dal, rawatina nag ci dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët gànnaar réew mi, naka noonu ca penku. Waaye nag soowu bët saalum réew mi moom ba tey dinañ am ay taw yoo xam dinañ ko fa nemmeeku. Mbokk yi, ñu xool suñu nataal image satellite bi ñu won asamaan soo xam dina am ay niir yoo xam dinañ si doxantu bu baax, ñu mën ko nemmeeku. Waaye nag fi mu nar a gën a amee solo ci bët saalum réew mi la, rawatina nag fii ci Casamance, ak ngelaw li nga xam ne moo di mousson di dugg si di dugal bu baax li nga xam ne moo di guusaay bi ci dëkk bi, te guusaay bi baax lool ci niir yi. Mbokk yi, lu ko dalee guddi gi incha Allah jëm suba, ñoo ngi nar a xaarandi, nañ leen ko waxee woon, ay taw yu ànd ak dënnu ci Casamance bi yëpp, te loolu mën na dem ba laal Fatick, Kaolack, naka noonu dem ba Kaffrine. Li des ci réew mi nag mbokk yi, daanaka asamaan soo xam dina am ay niir yu takku yu ñu sa nar nemiku. Niir yooyu nag mën na dem ba jurandi ay taw yu yemamaay, taw yu sew fii diggante Ndakaaru, Thiès, naka noonu dem ba ci Mbour. Ci wàllum température, 20 degré ak 4 jàpp 25 mooy température yi nar a gën a néew fii ci Casamance, naka noonu dem ba ca Kédougou. 20 degré ak 5 itam dem ba 20 degré ak 7 ca diggi réew mi. Waaye nag fu mu nar a gën a tàng guddi gi, maanaam température fu mu nar a gën a kawe ca bët gànnaar réew mi la, diggante Ndar Géej, naka noonu Matam, ndax foofu dañ fa am 20 degré ak 8. Mbokk yi, ëllëg incha Allah bañ ca yegsee, nañ leen ko waxee woon, asamaan su dal moo nar a fës ci dëkk yi nga xam ñoo fare ca bët gànnaar réew mi dem ba côté penku. Waaye nag ca bët saalum réew mi, mbokk ñu ngi nar a xaarandi ba tey ay taw yoo xam ne dinañ ko fi nemmeeku, taw yu am solo, te yooyu nag mun na dem ba yegg ba tey ci dëkk nga xam ñoo fare ci diggi réew mi, naanaka Fatick, Kaolack, naka noonu dem ba ca Kaffrine. Ay asamaan soo xam dina am ay niir yu xaw a takku diggante Mbour, Thiès, naka noonu dem ba Ndakaaru, waaye nag ba tey ca Diourbel. Mbokk yi, ci wàllum température, 30 degré ak 2 mooy température bi nga xam moo nar a gën a néew ci bëccëg bi. Loolu diggante Sédhiou dem ba Kédougou. 30 degré ak 4 jàpp 30 degré ak 3 diggante Ziguinchor, naka noonu dem ba Kolda. 30 degré ak 3 yooyu moom la ñu nemeeku ci soow réew mi, diggante Ndakaaru, Mbour, naka noonu dugal ba Fatick ba ci Ndar Géej ci bët gànnaaru réew mi. Fi mu nar a gën a tàng na mbokk yi, ci bët gànnaaru réew mi la, ndax foofu daañu fa am 30 degré ak 9 diggante Podor, naka noonu Diop ba Linguère. Waaye fu mu nar a gën a fës ca Matam la, fax na foofu nu ngi fay nar a xaarandi 40 degré, muy tàngoor boo xam dina xaw a tar loolu. Mbokk yi, lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne amoon nañ mbégte dégte leen ko. Waaye nan ngeen ko tàmmee, mu xibaar yi mi ngi wéy di amandi ci li nga xam moo di suñu ay xarale yees. Ñu leen di ñaanal guddi jàmm ak salaam, dig daje ba ëllëg.